Jàngoro ji dikk te jàngoro ji daa am lu muy bañ, ndax day jàngoro juy indi xaalis. Jàngoro ji indi xaalis nag jar naa yaatal, waaye jar naa nag a accompagner ak la nga yor, mesure di accompagnement yi comme niñ koy waxee. Képp koo xam ne si taxaw nga bëgg na jàngoro ji amul, jël ko faagaagal ko, ndax jàngoro kat wax dëgg Yàlla bu njëkk dañ ko daan daw àndandoo di ko xeex te muy dëgg. Waaye jàngoro ja nga xam ne day indi xaalis moom, jooju jàngoro moom képp ku wax ne amul ñu jàpp la tëj ci kaso bi. Jàngoro ju ñuy joxe 1000 milliards, jàngoro joo xam ne si maanaam njàng mi nga xam ne da nga ko daan def, njàng mi nga xam ne da nga ko daan ñuy wax njàng mu kawe mi nga xam ne dañ daan nekk di geraw, syndicaliste yi di woote ci mbedd yi di geraw, dégg nga, occupé mbedd yi, parti politique yi nekk di occupé mbedd, ñoo ñépp jàpp la sonal la ba nga xamante ne si mënatoo def benn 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 activité ci état bi. Loola lépp nag jàngoro ji ñëw dikk boleke ko, nga xam ne loola duuta la sonal, boole ko ñu jox la ci lu mat 1000 milliards, nga comp ci tuuti sarax pour peuple bi, tudde ko sarax, tudde ko yalwaan, tudde ko aide. Ña amul doole ñépp te waroon di dimbale ca seen alali bopp ja, jaare ko ca ñoom, ñu jàpp ko compaat ko, wala ñu dajjaat ci xëpp ci waat ca des wa ñu jox leen ko. Kenn ku nekk di xeebar xeebar yi ak a wax. Jooja jàngoro de yaakaar naa bu fekkonte ne tey jii bis naka tey dañ ne woon jàngoro jooju duñ ci teg dara, nga xam ne mook sida lañ yemale, mook choléra lañ yemale, mook li nga xam ne moom la ñuy wax nu mu tuddati cancer lañ yemale. Jàngoro jooja tey balaa mat 24 heures Sénégal dana jeex tàkk. Waaye nag dafa yor lu yee yorul, ndax jàngoro ji daa yor xaalis, moo tax ñu ubbil ko ay bunt. Ñi ko nar a faagaagal ñépp ñu jàpp leen nag, sëñ bi faagaagal leen, ndax fi ne nii jàngoro juy indi xaalis moom yaakaar naa dana fi yéex a jóg de, dana fi yéex a jóg de. Yaakaar naa sax day warees naa man di wër nit ñi, ku soj ñu ne la kaay nu fay la te ñëw ñu bind la ci liste bi ne dangaa nangam, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo koy saytu di xool réew yi nga xam ne ñoo ci gën a dangereux, lu say taux de participation gën a bari rek ci la alal ji gën a bari. Kon nag yaakaar naa ñi si buroog ñi soj ak ñépp fi ne dañ leen boole ci ñi nga xamante ne si mooy liste bi. Waaye yaakaar naa bu fekkonte ne tey ji dem nañ ba ne woon tey réew mu yor sida, tey jii fii ñu teg jàngoro ji lañ lay teg, yaakaar naa ne tey jii buñ ne tëll ci ñi ko yor Sénégal ba lim kaaya dinañ na xanaa ñëpp dañ ko def, waaye buñ ko waxoon ci choléra bi dinañ na xanaa ñëpp dañ koo def. Kon nag ànd leen ak seenum xel, bu ngeen jógee fii di yenu ay masque di dawat lu baax la, ndax bu dara lii xewul sax loolu moom dafa war a am. Waaw, dafa war a am, fegu moom dafa war a am. Jàngoro ji it kenn wérantewul na am na, waaye nag méthode bi ñu koy dundee la nit ñi nandagul, méthode bi ñu koy dundee la ñëpp nandagul. Kon naan na jeex, yow de yaa yàkkamte mu jeex, waaye am na ñu yàkkamtewul mu jeex. Loolu ñaan xarum waaye gay ndeg waay ñoo yàkkamte mu jeex, waaye am na ñu yàkkamte mu jeex, ndax jàngoro ji day gan gu am njariñ ci ab état goo xam ne si da koy dimbali, ndax 1000 milliards moom ak it nag bor yoo amee woon ñu jéggal la lépp ngir jafe-jafe yi. Loolu kat jar na nag yor sa oto di wër, koo gis mu saqat nga ne ko kaay ñu bind la ci liste bi. Waaw, moo tax jafe-jafe yi di ci am. Waaye bu fekkoonte ne tey jii moo jàngoro sida yam ak jàngoro sibbiru yii ak choléra yi ak cancer yii, yaakaar naa dana jeexal Sénégal, ndax yooyu ñoo ko fi jiitu te wut waajaluñ ko ci dara. Moo tax ku mu dal da ngay dee ca sur place ji nag, ko ne nee na karfet rek ñu daal di ñëw jël si la, jël si wuñ la ngir bëgg laa faj de, waaye liste ba lañ bëgg liste ngir wan ko ñi nga xam ne ñoom ñoo yore li nga xam ne moo ñoo yore loolu ci àddina bi, ñu mën laa classé ci ñi nga xam ne bu ñuy baale bor baal la, bu ñuy dimbali mën laa dimbali. Nit nag yeewu rek la war a def. Moo tax nit ñii nga xam ne ñu ngi ci bitim réew it, 1000 milliards yi ñu doon wax ñu affiché ko ci àddina bi ba ñëpp dégg ko ne ressortissants sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur, ministère bi nga xam ne moo yore Sénégal de l'extérieur def na déclaration, waaye ñoom seen mbir yépp ci mbiri néew lañ ko teg. Sénégal moom boo ko xoolee seen dimbal ci néew yi la ëpp, seen dimbal yépp ci néew yi la ëpp, ndax léeg-léeg état génne ay corbillard la yu baree bari ak i aide yu bari jëmale ko ci dëkk yi àll yi ngir ku ci faatule ñu mën laa jàpp. Loola it moo ñu topp bu fii ci réew, ndax ministre taxawee daal di déclaré na léegi kat 12 milliards nañ yo 500 dañ ko génne yóbbu ko ci diaspora bi. Pour léegi nag ñaar ñii lañ ciy jëkk si ci première tranche bi, muy ñi nga xam ne dañ faa yoroon ak njaboot te Yàlla dogal ñu faatu.
Léegi ñoom lañ ciy dimbali. Ñi ci des nag léegi dañ leen ciy jëndal ay bàmmeel. Ñi ci des nag léegi ñi fay jaar tañ bloqué leen te yoroon visa, ñoom tamit dañ leen ci compal. Kon léegi Sénégalais bi fi yàgg a nekk def fi 30 ans, kooku yoonam nekku ci. Ki fi nekk amuti kayit, yoonam nekku ci. Kon ñi ñuy dimbale, est-ce que kon ñoom ñooñu ëpp privilège ci réew mi? Ak am naqar da dul naqar. Léegi nag ñooña ñëwit, ñooñit ñu ñëw ñu jox leen alal bi, xaalis bi mu jaar ci ñaar ñii, ambassadeur bi ak consul bi. Liñ naan nag fi ne nit dana ne dana tëdd fi suuf defe ne gis na lépp, nit ne nong ci kaw di seen lépp. Loolu moo nu dal seen digg ak ñoom. Xamuñu ne ñoom ñoo leen gën a yeewu fuuf, seen dund gépp def nañ ko ci njàng, te li nu mën a réaliser ci réew mi ñoom mënuñu ko réaliser. Si Moodu boo fi gis fii lim mën a réaliser, benn ministre mënu ko réaliser. Suñ gannaaw la ñuy topp, xam-xam la ñuy jaay, te xam-xam bi ñun Yàlla dafa dogal moom daf nu ko wax yu ñun bañ xam ko. Fii boo fi duggee lu ne sénégalais am na ko fi. Sénégalais am na lu ne ci réewum Europe, lu ne lu ne lu ministre bi tiitaroo fa la rek, sénégalais yaa ngi koy def fii ci réew mi ba pare ànd ak seen dignité, ànd ak seen ngor. Léegi nag bu fekkee nee nañ léegi ñaar ñooñu lañ koy jox, bu dee ki fi jaar transit fii ñëw tàggatee bi fi mënatut a dem, na jël passeport am, photocopier ko ak billet d'avion, léegi yónnee ko ak visa bi, yónnee ko. Yónnee ko kan? Consul bi. Comme koy jox Rokhaya Ba. Mbokk yi, da ngeen a fàtte Rokhaya Ba na Rokhaya Ba day, ah, ku ko fàtte ku nekk ma xam ne moom saw yaram neexul de. Rokhaya Ba mi ngay dem ba ci service am toog di rang, di fanaan ci bit, di génnee matelas, amoo foo fanaan, di jóge fi ay 800 kilomètres, ñiy jóge ba Catania, ñiy jóge ba Sardegna, ñiy jóge ba fi nga xam ne mooy Lecce, ñëw def ci dëkk bi, amoo fi mbokk, xamoo fi dara, bàyyi sa liggéey bañ dàqale ci, nga ñëw mënoo am passeport te moom ko. Rokhaya Ba mi nga xam ne moom moo jël d'identité yi nekk bloqué ko, ñi waroon a wote wote wuñ, mu bàyyi ba mu jàll, mu def mu taxaw di jéebaane naan identité yaa ngi fii ci biir conseil bi, ku ko bëgg ñëwal. Distribué giñ ko doon distribué ci biir réew mi yépp, daf ko xañoon seeni mbokk, ne day jàppale président de la république, moo ko fi bàyyi. Loola nag yàgg na koo def, yàgg na koo wax te wane na ko. Identité yëpp boo demee fi mu toll nii, Sénégal yi waroon na déposé, yi waroon na wote te wote wu yëpp, seen identité yi boo demee ca conseil ba fekk fa. Ñu jóg nag bëgg a jaxase nit ñi. Kooka nag bu fekkente ne léegi yow yaay jël léegi kayit yooyu remplir ko naan dama koy jaarale ca moom moomee, comme yaay teew te du la fajal dara, léegi nga di ko yóbbante bëgg mu faj ko, saw naqar dana door. Léegi nag mu gëstu ko ba xool ba xam war naa mën a nekk wala murta mën a nekk, mu jël ko jël yónnee Pape Abdoulaye Seck, ambassadeur bi ci Rome, mu xool moom it nam ko neexee, door a door ñu door a xool bu ñu la waree fay fay la. Bu dee ki nga xamante ne si léegi dafa nekk yor fii jabar te jabar ji faatu, nga xam ne boo ko xooloon tey ji matul sax saa waay 3%, matul 3%. Léegi ñu ne ñooña la ñuy jox lu mat 2000 euros. Xam nga 2000 euros yi moom dafa waxoon ne 400 euro. 400 euro nag ñun ñi jàng wolof te xam ko moom xam nañ ne moom mooy 400 euros. Mu wax ne ñooñu fi jaar jàll, ñu ngi leen di jox lu toll ci 100 euro. 100 euro nag 500 euros la xëy na la ci jublu, waaye 100 euro moom mooy 100 euros. Waaye bi fichier bi ñëwee ban jàng ko mooy 2000 euros ak 500 euros. Ñooñu lañ wax ne ñoom lañ ko war a jox. Waaye nag président damaa bëgg mu xam ne lam war a wax da ko war a wax rek, ndax bu ko waxul it ba da koy jëf nit ñi gis ko. Na ko def nam ko daan defe, defe ko nam ko daan defe, nekkal fi boppam, nekkal fi njabootam, nekkal fi ñu ànd ak moom ci parti, ndax looloy dëgg. Benn Sénégalais bu mas a gis boppam ci Sénégal ci nguuru Macky Sall gii ci réew mii, ah man de mosuma dox ba gis ko. Man Moustapha nag sañ na maa wax ma say na ila bi naa mosuma koo gis sama bopp, ndax ci la mooy nguur gi nga xam ne ci laa njëkk a njëkk a njëkk a ñàkk kayit bu ma représenté, bu ma mën a représenté ci sama réew, muy carte d'identité nationale, te déposé naa ko, mënuma caa jot. Déposé naa ko, mënuma caa jot. Léegi nag kooku noonu yi ma ci mel, ñu bari noonu lañ ci mel. Jël na d'identité jàmbur yi, nangu leen ko jox passeport, doom ju góor la. Léegi nag nee na xaalis la ñuy joxee, te dañ ma leen koy dama leen di jabuli seeg waa Sénégal bañ gis leen ma boole ko compal leen ci. Te loolu yi mu fi yónnee bu doon 10 milliards yi, 10 milliards yi, 7 milliards 5 500 yi day dellu si waat ci keesu Sénégal, ndax seeni borom mënuñu caa jot, ndax kay dañ leen di remplir ak recette bi ñu leen di recette mënuñu caa jot. Léegi nag buñ la recetté na nga bu defee nañ la recetté de bloqué la, sa tur wa nga joxe woon ma nga ca Tuuba, ñoom ñoo koy jël yóbbu ko Sénégal ne leen ñii ñëpp jox nañ leen. Tey par exemple bu fekkoonte ne tey million um nit ci Italie wala ci diaspora bi sax laa bëgg a wax, million um Sénégalais ci étranger yi jël nañ bind ñu consul yi nekk ci réew mi yépp ak yi nekk ci àddina bi rejeté leen, wane ne yéen mënu leen ko am ndax liñ leen laaj jox leen ko, rejeté nañ la ko par email.
Yónnee la ko, waaye bu demee ci Sénégal dañ leen di wax ne leen ñii ñépp nag jox nañ leen. Su ko defee nag loola ñu wax ne moom lañ leen jox te joxuñu leen ko, ñoom consul yi ak ñoom ñii nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ñoo koy sàccaat lekk ko ci seen biir, ndax xalaatuñ Yàlla, ragaluñ Yàlla, xalaatuñ bisu pénc, gëmuñu bisu pénc, gëmuñu alxuraan, gëmuñu yonent bi, gëmuñu dara. Ñoo tubaab yi ñoo bokk nañuy dundee. Loolu képp ko jot audio bi na leer nañ te xam ne noonu lay demee. Képp ko joxe say document ba remplir ko ba mu dem consul, ba mu toog ba mu yàgg mu yónnee waat la message ne la li nga joxe baaxul, ba nga maar ba génn ci, na nga wóor ne la nga joxe baax na, waaye rejeté gañ la rejeté ci ñoom lay jëmaat. Léegi nag buñ ko defee def ko def ko def ko, la des ñu yenu yaat yóbbu ci keesu Sénégal. Balaa dugg ci keesu Sénégal ba ñu ko yóbbu caisse noire wala ñu yóbbu fu ñu ko neex, ñooñu sàcc sàcc ba seen xol sedd. Su ko defee sunu waa réew yi nekk fee naan ah président bi jàppale na leen, jox na diaspora bi 12 milliards 500, te fekk kenn du ci jot tus. Léegi nag nee nañ première tranche bee nekk na, deuxième bi mooy ñëw. Waaye première bi de moom teel naa saf kee nekk xorom de. Waaye Yàlla dogal na nag Sénégal yi ay gor lañ. Genn wàll gi koo wax mu ne nguurug Sénégal seen dara su laa soxlawul. Am na ñun dañoo wax ne ñun soxlawuñ ko, benn ci man mii di wax ak yow. Waaw, te nit ko wax ne si cas urgent la bañ taxawal état d'urgence. Cas urgent kay xanaa wax dëgg Yàlla warut a nekk ñuy toog di étudier, di léeb ak di léeb ak a luppi ak di joxe ay dikk suba gannaaw suba ñi ngi waxtaan, danañ ko jaar ne ñi ngi xool fu ñu ko war a jaarale, ñi ngi ko war a def nangam. Alal ya ngeen jëloon yóbbante ko Italie jox ko seen commune yi di jéem a jaay ngóora ci seen kaw te nekk ay yalwaankat, noonee ngeen ko def. Bu ngeen ko defoon ci Sénégal yi lépp dana saafaraw. Bu ngeen ko jëloon jox ko autorité italien yi, danañ recenser immigré yi nekk fii yépp. Bu donte kenn ku nekk 10 euros la ci am, da nga ko mën a am ci condition yu baax. Mais suñ nit ñu bon ñi, jikko yu bon yi, bu ngeen ko ci jaaralee, la daan am dong mooy am, xol yu tàng dong. Comme nag yéen moom maanaam moom da ngeen fee nekkal maanaam ay néew dong ngeen fi nekkal, nay fas néew yi lañ fas yéene jàppale. Sénégal ay corbillard ngeen di joxe, ay njaal ngeen di dem, fii nee ngeen ay bàmmeel ngeen fiy jënd, fii nee ngeen aide yi maanaam ñi deele lañ koy jox. Yam leen ak seen ñu dee ak seen yéene na këpp ci seen kaw te ngeen bàyyee ñog Yàlla. Am Yàlla yàllay buur, ñàkk ñàkk yàllay buur. Ñun Yàlla lan yaakaar, Yàlla lan gëm. Ku dul Yàlla gëmuñu la, yaakaaruñ la. Ñi nga xam ne nag ci la ñuy mën a xame Yàlla muy sunu kilifa yi, ñoom la ñuy topp. Lépp lu ñu digal ñu def ko, li ci des nag ñu jaay ci suñ doole ji dem liggéey ko. Waaye ku yaakaar ne fagam daan damay xaar njiital état bee mu toog ci sa kër gii mu yónnee la sa 2000 euros wala sa 500 euros wala sa 500 euros wala sa 28 euros, da nga torox addina, da nga torox alaxira. Nit ki lam jàppoon ba xëy toll nii na ca continuer, la bay jàpp nekkoon ba saxub sikkim bu mu ko bàyyi te xam ne jig na ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.